Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci waxtaan wi, ñu teg suñu baaraam ci coow loolu dox diggante Macky Sall ak benn jigéen fenaa bu tudd Aïcha Camara, am 62 at, kon dootul xale. Gémmiñ guy naaj du wax jàmm. Xam naa Aïcha Camara, comme ñu baree bare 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 ci ay Sénégalais ba tey, tiis ak njàqare yi leen Macky Sall tegoon, Aïcha Camara moom bokk na ci ñi giifleegul. Kon soo dajee ki nga xam ni moo sababoon loolu, mën na am soo amul sago lool doo ko mën a muñ, da nga ci wax wala nga def ci léeg-léeg sax lu ëpp, parce que doomu aadama noonu la bindoo. Mais ñu Aïcha Camara joxalanteeg moom ay kàddu, wax jooju tubaab di wax naan le karma existe. Defe naa ne wax ji foofu la nekk. Le karma existe mooy Yàlla daal, jëf ju waay def dana mës a toog bés gis ko. Karma nag du wàllu ngëm-ngëmu jullit, waaye wuutewul ak man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha. Loolu lay nuróol, mooy lu waay def bala ngay dee dinga ko gis. Te loolu yaakaar naa ne ku ko gëmul ci Macky Sall mi doo nit, ndax won nañu loo xam ne lii, won nañu loo xam ne lii loola mënta xëy rek naax saay daal di jeex ay ca lépp doxe fa tàbbi àddina. Déedéet. Ku weddi laaj ko Ablaye Wade, yaakaar naa ne mi ngi dund guddi yoo xam ne yi mënu koo nettali nit ak keneen ak keneen, parce que Yàlla moo maandu, maandu goo tax toll goo xam ni képp koo xam ni ki yaa ngi dund di bundu xataal ay nit, bala ngaa dee gis ko, bala ngaa dee dinga ko gis. Su dee nag kàddu yooyu nga xam ni moom la ñu wax, moom la Aïcha Camara wax ba tax ñu jàpp ko yóbbu ko kaso, parce que ca réew mooma dañ ko faa considéré comme gan, ganu buur bi, parce que jort naa ne looloo tax mu dem dëkki fa ginnaaw bi mu jugee ci Sénégal. Loolaa indi xëy na coow la àgg ba ci police jàpp ko ba ñu yóbbu ko ci kanam procureur. Yal na ko Yàlla génnee ci xat-xat yooyu, mu delluwaat ci njabootam, moom Aïcha Camara. Bu fekkee ne nag loola moo tax, ragal naa ne Macky Sall kon dafa war a am lu mu waajal. Am na lu mu waajal, ndax bés bu dellu siwaatee Sénégal gii dana dégg lu yées li ko Aïcha Camara waxoon. Te su boobaa ña ko koy wax daf leen di fekk ci biir campagne électorale, dara du ci xew, dara danañ ko wax lu mel na xeme lu yées loolu. Kon man sax gëwma mu ñëw, parce que moom ab ragal la, mësta nangu humiliation ak yu ni mel. Kon li ma gëm mooy Macky Sall, jusqu'à preuve du contraire, du teg tànkam ci Sénégal gi, du pour campagne yi, du pour leneen, parce que xam na ne bés bu fi ñëwee, au vu et au su de tout le monde, dana dégg lu yées la ko Aïcha Camara wax. Ñu ngi koy xaar nag, ñu ngi koy xaar. Ko defee suñu ñaareelu tomb bi mi ngi jëm ci ñi nga xam ne ñooy atte ak di saytu xàq ak yelleefi doomu aadama yi. Kon nga ne juge yeeg magistrat yeeg avocat yi, dañ leen di fàttali ni ñuy fàttalee suñu bopp ni doomu aadama yi Yàlla moo leen bind, te mooy juge bu mag bi nga xam ne bu ñépp àttee ba noppi moo fay des di juger. Dara wutalewu leen ak ñi nga xam ne ñoom ngeen di juger, lu dul da ngeen a toog ci ay banc jàng fa loola ngeen fa jàng, wër koo appliquer. Loolu képp moo leen wutaleeg nit ñi, rien de plus. Du ngeen ay jinne, du ngeen ay malaaka, ay doomu aadama ngeen. Responsabilité bu diis a diis tegu ci seen mbagg yi. Ngeen dem prêter serment, waat ci kanamu Yàlla ak anamu doomu aadama yi ne da ngeen atte atte bu maandu, bu maandu. Kon loola ngeen waatoon, na ngeen bàyyi xel ci ni mi ngi seen kanam ba tey. Li ma doon wax léegi ci jëfkatu lu ñaaw, man de ñi ma ci xam xëy na bariwul, waaye ñi daan àtte ay nit Di ca def lu ñu wër te def. Ñama ca xam fi mu ne nii tama ëpp leen ni buum bu ñu deewul. Kon ana lañ doon def démb? Mu des nag nga dem dajeeg suñu borom ëllëg ci daje boo xam ne bii bu wóor cëng la moom. Loolu Voltaire di wax ca livre bu ñuy wax Zadig: il vaut mieux hasarder de sauver un coupable que condamner un innocent. Mooy fekk ku tooñ, nee na nga àtte ba fexe ba mu rëcc sax mu dem, moo gën fekk ku deful dara nga jàpp ko teg ko loo xam ne lii jaaduwul. Barki démb ci Amérique, man gis naa ci benn cas boo xam ne bii ñu génnee ko ci internet bi, man tuuti samay rangooñ dem ci sama dënn, ndax koo xam ni kii daf koo jiiñ viol jigéen, ñu tëj ko 14 at, xëy bàyyi mu dem, mu ndeke yoo lam ko waxaloon dara du ca dëgg. Moom mi nga xam ni moo ko tëjlu, ñu gis ña ngi ko téyee, indi ko muy jooy, di lox, di balbutier, di wax yu waxu picc yu kenn amul sens. Te yow fekk nga wax ba tëj lu nit 14 at ci loo xam ne dara du ca dëgg. Kon yow warutoo woon a jooy, dangaa waroon bi nga defee at ñu tëj ko nit rek, yow nga xaru ji yow, ndax tooñ gi nga tooñ doomu aadama ci tooñeel goo xam ne gii dara du ci yoon. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay àtte, ñu ngi leen di fàttali loolu, ngeen xam ne destin doomu aadama yi Yàlla dogal mu teg ci seen loxo, amu leen droit di ko fowe. L'ombre d'un doute su ngeen ko amee, loolam dafa war a nekk bénéfice su ki ngeen di àtte. L'ombre d'un doute, amu leen droit loola ngeen teg ko ci suuf ci quelque raison, pour quelque raison que ce soit, amu leen ci droit. Nit ki bu amee lenn lu ko mën a layyil ba mu génn ci yoon rek, wala penam woyof rek, indi leen loola ngeen teg ko ci seen kanam ba fexe ba la ngeen ko war a teg ngeen teg ngeen kii ko. Bu leen dara war a tax ngeen di àtte boo xam ne bii su ëllëgee yéen yéenay des di ko layoowaat ci kanamu suñu borom. Loolu ma leen wax it moo valable pour alkaati yeeg gendarme yi nga xam ni ñoom bala ngay agsi ci procureur ci seen loxo ngay jaar. Ñoo lay enquête, ñoo lay laaj, ngay tontu. Ngeen xam ni droit bi ngeen am mooy laaj ak tontu képp ngeen séq ak ki ngeen jàkkaar lool. Laaj ak tontu, donte ab ba sàmba boy la bu def jéye yu bare yu bare, li leen war ak moom mooy laaj, mu tontu, ngeen bind. Point final. Ngeen jébbal procureur mu xam la mu cay àtte. Kon dóor, saaga, gëdd, buntu xataal, loolu lépp amu leen ci droit. Te su ngeen ko defee di ngeen ko layoog seen borom. Am ngeen i doom, am ngeen i jabar, am ngeen i rakk, am ngeen i mag. Te bu doon ñoom ngeen jàkkaar lool, dana am nu ngeen waxe nu wuute ak ni ngeen di waxee ak nit ñi, di leen baañaxe ci biir police yi ak biir gendarmerie yi. Wax leen ak nit ñi waxin wu normal, parce que Sénégal malheureusement nit ñi xamuñu seen droit. Grille police ku la fa dugal nga xam condition yom la fay dugalee. Buñ la génnee di la entendre, nañ la entendre ci condition, bul bañ. Su fekkee ne liñ lay laaj teguñu ko ci yoon, bul tontu. Amul nag ay sama avocat ak nangam, yow yaa am sañ-sañu lu ñu laaj doo ci tontu li fekk sa xàq ak sa yelleef mataluñ ko. Am nga ci plein droit, am nga ci plein droit. Kon loolu ñu ngi ciy soññ citoyens yi ñu xam seeni droit, fexe ko xamlu, waaye ñu ngi ciy soññ suñu mbokk yi nekk ci police yi ak gendarmerie, ngeen respecté ñi nga xam ni ñoom ngeen jàkkaar lool, rawatina ñi nga xam ni réeru àddina dong moo tax mu tàbbi ci seen loxo yi. Te yi ngeen sol dong leen wuutale, leneen wuutalewu leen. Soo demee sax ñoo leen ëppum njàng, ëpp leen leneen ak leneen ak leneen, waaye yéen la Yàlla dogal foofa ngeen nekk fa. Ragal leen Yàlla ci seen jëf yi, bàyyi àqu nit ñi ngeen di jalgati, di leen gëdd, di leen saaga, di leen xoqatal, di leen ragalloo ci loo xam ne lii du dëgg, du yoon. Yam leen fi ñu leen yemloo. Suñu kàddu ñu ngi koy daaneele ci kàddu yoo xam ni gis nañu benn waay bu ko yëkkati yàgg du jóg nag ci waxi njaaxum. Diine ji néew na lu ma dégg, xëy na mën naam Lum ciy wax lu amal nit ñi njëriñ. Ay njaaxum rek lay génnee ci gémmiñam. Bi mu mujj wax mooy kooku ñuy wax Xadir, te Alxuraan di ko nettali ca sóoratul Kahfi, ci digganteem ak Seydina Moussa alayhi salaatu wassalaam. Muy wax naan ku xam turam doo dem safara. Après, ginnaaw ba ma nga am ñu mu toogal ca plateau ba ñuy wax ndax nangam nangam, mu daal di wax tur wa. Sénégal dafa deex. Yii mooy yan di fen, di fen, di fen, di fen ba mujj nekk pathologique. Sañatoo bañ a fen, sañatoo bañ a fen, lu la neex rek ngay wax. Xadir, ku xam turam déjà, loola li gën a hypothétique mooy est-ce que déjà tur woowu ngay wax turama, est-ce que turama loolu may wax ci, parce que Xadir du tey, moo ca jamonoy Moussa la, te am nañu ne moo ko jiitu, te Moussa am na yeneen yonent yu ci topp, Isa soog a ñëw, Muhammad soog a ñëw, mu mat à peu près 4000 à 5000 ans xëy na, je ne suis pas sûr tellement du chiffre. Kon kooku yaakaar naa ni ñu toog fii di wax ay turam ak ay santam ak nangam nangam, ku ko xam doo dugg safara. Loolu fen la au sens propre du terme, te fen wu rëy a rëy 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 na. Bari na ñoo xam ne ñi seen caaxaan yii ñoo tax seen diine ji xajam. Lu leen neex wax, lu leen neex def, lu leen neex nekk, parce que gëm nañ ne yooyu ngeen di wax lu réel la. Ku xam tur wi dootoo dem safara. Yéen a mën a kàcc, yéen a mën a kàcc, yéen a mën a wax lu dul dëgg. Seet leen Yàlla ci li ngeen di def. Xam naa sax moom Yàlla yitteelu leen, parce que yéen lépp ngeen am ba mu des ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla dara lu tolloog li ñuy lelli yi nekkul ci seen xol yi, parce que yéen, wala iyaasu billaay, seen xol yi ñoo yoo malaat. Xol bu malaat ci la doomu aadama di mën a génne yenn xeeti ñaaw téef yoo xam ne yii jubluwoo ci lu dul ak caay-caay. Moo taxit asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.